Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dafa am ñaari pas-pas yu bon yoo xam ne day génne nit ci lislaam, dalay def yéefar, yoo xamante ni mi ngi tasaaroo lool ci tarixa tiijaan. Am na ci ñoo xamante ni nag dañ koy wax di ko fësal saraaxatan, nëbbutuwuñ ci, comme ku mel ni Sang Njaay ak ku mel ni paa bii di Pa Samba Diallo. Dégg naa ko ci benn vidéo mu ko doon wax, ak ñeneen ci ñaseen yi. Waaye am ñoo xamante ni ci tiijaan yi dañ koy nëbb, dañ koy nëbb. Waaye loolu lépp nag ñoom ñu ngi ko jëlee fan? Ñu ngi ko jëlee ci seen sëriñ, mooy kii di Ahmad Tidiane ak Baye Niass. Fa lañ jëlee ñaari pas-pas yu bon yooyu. Benn bi moom mooy gis Yàlla, ñaareel ba mooy jàpp ne doomu aadama Yàlla la, wala lépp li nekk ci kaw suuf mën nga ko woowee Yàlla. Ñaari pas-pas yooyu, pas-pas yoo xamante ni képp ku ko fas ci sa biir xol, jàpp ne loolu lu wér la, yow yëfër nga, amul sax werante, yëfër nga, ndax dafa wuuteeg li ñu Yàlla wax, wuuteeg li ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Dinañ ko leeral. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci jëm boppam, soxnaam laaj na ko nekkoo ndax gis nga Yàlla? Mu ne ko leer la, naka lañ koy gisee? Beneen ba, Yàlla nettali ñu ci alquranul karim ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, ba mu sàkkoo ngir bëgg gis Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla lu mu ko wax? Daf ko wax ne ko xoolal montagne bi, unzur ilal jabali fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani. Xoolal montagne bi, su fekkee ne taxaw na fa mu taxaw, buusewul, kon xal séef nga maa gis. Waaye ndax montagne ba mujj na taxaw benn place? Déedéet. Montagne ba, Yàlla subhaanahu wa taala nee na montagne bi dafa mokk rumbax ba yonent Yàlla Muusa xam. Wa xarra Muusa saiqa xaala subhaanaka, sell ñel na la yow Yàlla, tubutu ilay, maa ngi tuub delluwaat ci yow. Kon waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon la mu doon sàkku ci Yàlla, Yàlla tegal ko condition ne ko su montagne bi taxawee benn place di nga ma gis. Montagne ba dafa xar, explosé. Kon Yàlla bu tegee benn condition, condition bi remplirul, la nga bëggoon du am. Moom mu mujj tuub delluwaat ci Yàlla ca la mu doon sàkku. Mbokk yi, sëgam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, alayhim assalaam, ñoom ñaar ñoom ñoo mënta gis Yàlla, waxuma la keneen, waxuma la keneen. Ndax nit ki fépp fu muy egg ci baax, yonent yooyu eggoon nañ fa wala ñu romb fa sax ci baax, te Yàlla defalu leen loolu. Boobu leer na. Léegi nag dafa am ci yenn ñaseen yi ñoo xamante ni gëmuñu waxu Yàlla. Li tax ma ne gëmuñu waxu Yàlla moom mooy kene Yàlla dafa wax lii mu leer nañ ne montagne wa dafa mokk. Ñoom ñu ne Baay nee na dem na ba ca montagne ba gis na ko fa. Léegi yow Yàlla wax ne montagne bi dafa mokk, sa sëriñ ne dem na ba ca montagne ba gis na ko. Léegi ñaari wax yooyu noonu ñu wuute, ban wax ngay gëm? Bu dee jullit nga, waxu Yàlla nga war a gëm, weddi sa waxu sëriñ. Léegi beneen bi mooy Yàlla ndax mënta mokkal montagne ba pare tabaxaat montagne ba?
Defaraat montagne ba. Inna Allaha ala kulli shay'in Qadir. Ñaareel ba mooy ku ñu wax ne boobu montagne dong moom moo fa nekkoon. Gis nga, moo lay wan ne ñii wax loolu gëmuñu Yàlla, ndax Yàlla naka lay waxee benn wax, sa sëriñ wax contraire, nga gëm sa waxu sëriñ, weddi waxu Yàlla. Foofu leer na. Beneen ba mooy pas-pasu ne lépp Yàlla la. Loolu pas-pas buy génne nit ci lislaam la. Yàgg nañ koo wax. Yàlla du ségrégation. Yàlla su ay nit defee lenn mu génne leen ci lislaam, ku defaat jëf jooju da lay génne ci lislaam. Yahud yeeg nasaraan yi, lan moo tax Yàlla ne laqad kafara alladina qaalu inna Allaha huwa almasiixu bnu Maryam? Mu ne Yàlla nee na weddi na, nekk na yéefar. Ñan? Mooy ña nga xamante ne dañoo wax ne yonent Yàlla Isa Yàlla la. Ndax chrétiens yi dañoo bari ay façon, am ñoo xamante dañoo gëm ne Yàlla Yàlla la, yonent Yàlla Isa Yàlla la, ruubu sell bi mooy Jibril Yàlla la. Mooy laqad kafara alladina qaalu inna Allaha saalisu salaasa. Ñi nga xamante ni dañoo wax ne Yàlla mooy ñetteelu ñett ñi, ñooñu weddi nañ Yàlla. Ñu wax ne Yàlla Yàlla la, yonent Yàlla Isa Yàlla la, Jibril Yàlla la. Yàlla mu ne ñooñu weddi nañ Yàlla, génne naa leen ci lislaam, ndax ñoom lislaam lañ yoroon. Léegi Yàlla génnewaat ñeneen ñi nga xamante dañoo wax ne Mariam Yàlla la, ndax am na ci chrétiens yi ñoo xam ne dañoo gëm ne Yàlla Yàlla la, Mariam Yàlla la, Isa Yàlla la, muy doomu Yàlla. Kon ñooñu tam Yàlla génne leen ci lislaam. Yàlla wax ne qul huwa allahu ahad, waxal ne Yàlla kenn la. Sigam ñoom chrétiens yi la Yàlla génne ci lislaam, te ñoom ñett lañu def Yàlla, wala kenn wala ñaar. Waxuma la nag koo xamante ne nag dangaa wax ne lépp Yàlla la. Koo ñee fu ñu génnee ci lislaam, yow doo fa des. Yow ngay taxaw naan man Yàlla la, sama sëriñ Yàlla la, mbaam xuux Yàlla la. Gis ngeen ko fi vidéo yi, xaj Yàlla la, sàngara Yàlla la, lépp Yàlla la. Ba Cheikh Ahmad Tidiane wax ne lépp lu nit di jaamu, lépp lu nit di jaamu, moo xam xërëm la, moo xam bant la, moo xam lu mu mënti doon, kooku Yàlla lay jaamu. Nee na ci li feeñ lay mel ni day jaamu keneen, waaye ci li nëbbu Yàlla lay jaamu. Loolu mooy wahdatul wujud, mooy lépp lenn la. Te loolu pas-pasu kéeféer la. Léegi nag beneen bi, Yàlla subhaanahu wa taala wax ne wujuhun yawma idin naadira ila rabbiha naadira. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firee ko ne nit ñi dinañ gis seen boroom, waaye fan lañ koy gisee? Àjjana lañ koy gisee. Am ci boroom xam-xam yi ñoo xamante ne dañu wax ne dinañ ko gis, képp ku dekki di nga ko gis, ndax comme Yàlla la mu wax ne keroog yowmal xiyaam ku nekk dina ñëw jàkkaarloog Yàlla, Yàlla di la laaj ngay tontu, te du am intermédiaire ci seen diggante. Ñenn ñi ne kon yowmal xiyaam ku nekk di nga gis Yàlla, ki dugg àjjana ak ki duggul àjjana yépp. Yeneen boroom xam-xam sukkandiku feneen fi Yàlla di wax naan mooy ñi muy jox mazid, mooy ziyaada, lilladina axsanul xusna wa ziyaada. Yàlla mu ne ñi nga xamante dañoo rafetaloon, Yàlla dama leen di dolleen, dama leen di dolli buñ duggee àjjana. Li ñu leen di dollee, boroom xam-xam yi ñoom ñu ne mooy ru'yatullah, mooy gis Yàlla. Kon ñaari wax yooyu moo ci am. Benn bi mooy doomu aadama yi ñëpp ku dekki di nga gis Yàlla. Ñaareel ba mooy ñi nga xamante dañu wax ne Yàlla ca àjjana lañ koy gisee. Léegi foofu boroom xam-xam yi ñu ne nit ñi suñuy gis Yàlla duñ ko gis ci comme boog ñëpp yowmal xiyam, du fekk ci melokaanam xaqiiqatan nga koy gisee, waaye nag ci biir àjjana la ñuy gisee melokaanam xaqiiqatan dëgg-dëgg. Kon Loolu moom mooy li nga xamante ni moom la jullit war a fas. Waroo fas ne da ngay gis Yàlla, waroo fas ne yow Yàlla nga. Yàlla kenn la, te Yàlla kenn du ko gis fii ci kaw suuf. Mi ngoog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci beneen xadis ne innakum lan taraw rabbakum xatta tamutuun. Mu ne yéen de du ngeen gis seen boroom lu dul ne da ngeen a dee. Xanaa jeex na ci ku bëgg dëgg, ci ku bëgg dëgg. Te boo xoolee la plupart ñiy woote loolu mooy mandaari yi, mooy caaxaankat yi ñooy woote loolu. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer.